Di am ndox. Gandiol, boo xoolee li fi nit ñi soxla bare na, li ñu am ci ressource bare na, muy ressource naturelle, di ressource humaine, di lépp. Boo gisee fan yii yëpp ku nekk ngi ñëw bëgg fi am suuf, nga xam ne Gandiol kenn bañu ko, am na luñ fi soxla. Kon nag xeex bi ñun ñoo ko war a xeex. Lépp lu nit di am ñu am ko, ndax dañuy dund comme ñëpp, ay nit lañ. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ni maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp, di wax ni ñii ngeen gis ñëpp ñoo ànd ci Yewwi Askan Wi, téye ko pour daaneel li fi nekk nag. Loolu laay weesu, du pour nag politique, waaye dama leen koy wax, li fi nekk bu baaxul. Bu ñu bëggee li ñu bëgg ñu am ko, dañuy def li ñu bëgg, daaneel li fi nekk ndax ñu mën a am li ñu am. Jërë ngeen.
Gueye Dany Gandiol di ñëw fii tey taxaw ak waa Yewwi Askan Bi, ndax li ñu def tey lu am solo la ci Gandiol, ndax jafe-jafe ndox yi yàgg na, metti na, te gisuñu ku ñu ci taxawu. Ku ñu xam xàmmee na suñu kanam ci média ci jooytu ndox depuis des années. Peut-être man village bi ma dëkk, ça fait des années yoo xam ni amuñu ndox. Dañ dem ba nga xam ni sax dañ koo miis, dañuy jënd rek. Mais calvaire bi Gandiol di dund ci ndox metti na. Gandiol population bi rëy na, yaatu na, te président bu fi ñëw ñun ñoo la fal. Mun na ni président bu fi ñëw Gandiol fal la, boo demee nga fàttenu. Ñu nuy fal ñuy suñu maire yi aussi, ku ñëw ñu jàppale la, boo demee nga fàttenu. Tey nag il est temps askan bi yeewu, ñu ñëpp ñu nekk benn dànk, ñu mànkoo xam ni li ñu ñor mooy ay acteurs de développement la ñu. Avant politique bi suñu dëkkanu ñor. Looloo tax lépp loo xam ni ci luy jëmee askan bi kanam dañ ci war a taxaw jàpp si, surtout ndox, parce que ndox mooy li nga xam ni nit mënul dund sans ndox, parce que courant am na, ñàkk na village yoo xam ni amuñu courant, ñoo ngi nekk si ay jafe-jafe, mais teewul ñoo ngi dund sans courant. Mais ndox mooy li nga xam ni kenn mënul dund sans ndox. Teg si citerne yi nuy alimenté, bien vrai baax na, mais côté santé baaxul, parce que citerne yi boo gisee nin koy rootee rek déjà source de microbe la. Moddu siwa bu ne dinañ ko ci dugal, moddu paan yu ne racole yi dañuy roose ñun jigéen ñi, mais xooluñu loolu. Ñun nan am ndox rek, mais ndox bi ñuy jël ku ne xam na ni du ndox bu set. Léegi li ñuy ñaan mooy ñu jàppale nu ba Gandiol am benn forage boo xam ne dina alimenter Gandiol au moins, parce que lii c'est anormal. Boo demee Laxraar tey da ngay seen ay weñ ñu nu samp ay robinet, mais musul ibbi, ça fait 5 ans. Ca bari na ci dëkk yoo xam ni ba taare banda problème bi yëpp benn la. Marche bi tey nit ñëpp a ngi génn di ñëw, am na ñoo xam ni ba tey accès guñu parce que affaire bi da leen yitteel. Boo gisee ampleur bi rek nga xam ni vraiment nit ñi sonn nañu.
Doon yokk rek mooy dama bëgg ñoo xam ne ñaari Gandiol amul, ñaari sénégalais amul, ñaari Gandiol amul. Xam nga li tax Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen gëñul Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai. Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen waruñ ko Gandiol tey boo courant bi Gandiol bi dëkk Njabeen moo gën a yombale courant Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai. Tey Gandiol Gandiol bi dëkk Njabeen mooy naan, Gandiol Gandiol bi dëkk Mumbai naanul. Mansour Faye yaayam ci boobu moom mi newoon ministre de l'hydraulique, robinet mu ngi xelli ci këram guddi ak bëccëg. Ndox a ngi gëj a xelli fii ci Mumbai ci Laxlaar 2 at jëm 4 at. Moom Marème Faye Sall moom mi nga xam ne am na njëg, mën na jënd, moom la courant yomb ci moom. Ñun ñi dëkk Mumbai ñun la courant seer ci ñun, ndax ñaari sénégalais dafa am. Te li koy faj xam nga lan la? Ñu jëlee fi lii. Injustice bi pour ñu jëlee ko fi, foog ñu jëlee fi ñii. Xeex bi ñuy xeex tey, aya xeex bi ñuy xeex tey, su ngeen xoolee ci vidéo yi en 2011 man maa ci nekkoon. 2011 ba 2022, 11 ans, 11 at ñuy xeex ndox. Ñoom bi ñu toxu see kër Bulel, indil nañ ko ndox, indil ko courant, indil ko ndox mu yomb, muy fay naar bi di ko Sénélec di ko jaay directement. Mu ñëw Mumbai, Sénélec di jaay naar bi, naar bi di ñu jaay. Ndax ban Sénégal lañ ne? Liñ bëgg nag mooy que ne dëgg la tey Tata Yacine wax na ko, politique dajale wuñu, mais nag li ñu dajale dafa am solo, mooy développement. Développement bi pour ñu am ko foog ñu jëlee fi li fi ne. May ñaan ñëpp ñëpp mu commencé Njabeen ba Tassinère ba Mumbai ba Laxlaar aya ba Mbaaw, li leen mer na feeñ ci bureau de vote yi. Nañ leen sanctionné ba ñu xam ne gënuñu ñu. Te lii mooy bulletin sanction bi. Xoolal bulletin bu baax bi, bu baax bi, bulletin bu baax bi mu ngi nii. Lii nii mooy ñu wan leen ne ñoom seen yaay gënul suñuy yaay. Ñoom ñu xam ne ñoom waruñ di xelli, ñun ñu tëj. Déegu ñay yi, bureau Déegu Ñay yi bokk na ci bureau yi ñu gën a ragal. Fexe leen ba li leen metti na feeñ ci bureau de vote yi.
Même local yi sax APR a gagné bureau Déegu Ñay.
Voilà.
Kon yaakaar naa ni loolu kese njàngat la. Te Déegu Ñay depuis 7 ans ñoo ngi am problème, dañ leen tëb benn partie bu gàtt la ñu tëb leen ci courant bi, poto yi nii lañ leen rombee.
Amuñu ndox, amuñu courant.
Amuñu ndox, amuñu courant.
Kon c'est pas normal ñu naan APR fa gagné. Haya.
Yoon wi muy déegu ñay muy laxlaar, APR moo ko gañe woon. Dañ leen di ñaan, bulletin bu baax baa ngi nii, nañ ko voté, ñu sanctionné leen ba ñu xam ne ñoom gënuñu ñu.
Te ñu bàyyi neddu ko bandong, neddu ko bandong bu la defarul dara amul njëriñ. Ala kulli xaal, nit da ngay xool fi sa intérêt ne. Local yi, c'était local, suñu dëkk la, kenn ku ne am na foo far.